Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi. Muy wax ni zimaamu wara asri lada Allahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki qaala bil anni. Sëñ Tuubaa di wax ne Yàlla jox na ko nosu jaami.
Sëriñ bi ni zimaamul wara asri ladallahi fi yadi, mu ne Yàlla jox na ko nosu jaami. Comme ñoom boo nee ruu ñu ne noo al zimaam firiwul ruu. Nee na ruu jaam mu ngi sama loxo, man maa ko téye. Nee na ruu jaami ci jamono moom moo ko téye ci loxoom la.
Bismillah, barke borom Touba. Premier épisode ci suñ silsila bi tudd leeral feni Alpha Ba mook ay goneem. Nee na Serigne Touba moo ne ruuyi jaam ñi ma ngi ci loxoom. Ñu bëgg a xool nag ndax boo demee ci xasida yi Serigne Touba yi, zimaam nan la ko firee. Firi na ko ci xasida gii di Asxaabul Jannati. Waaye boo demee ci xadiisu yonent bi, yonent bi nee na ci xadiisu Muslim 2842: yu'taa bi jahannama yawma izin laha sab'una alfa zimaamin. Bu yowmal xiyaamee dañuy indi safara ak 70 000 càllale. Fii zimaam buum lay tekki, mooy càllale, chaîne yi nga xam ne moom la ñuy ñoddee safara di ko indi. Maa kulli zimaamin sab'una alfa malakin yajurrunaha. Te benn càllale bu ci ne, benn chaîne bu ne, 70 000 malaaka ñoo cay nekk di ñoddi safara ndax doole ju mu am. Kon fii ci xadiis yonent bi, zimaam moom tekkiwu fi ak ruux, waaye li muy tekki mooy buum gi ñuy ñoddee. Boo demee ci langue arabe tamit, buñ ne zimaamu xawmihi, kii de mooy zimaamu aw nitam, xaaiduhum, moom laa leen tafal noonu, mooy ki leen di wommat, ki leen di orienté, wa muxaddamuhum, ki leen jiite, wa saaxibu amrihim. Loolu lay tekki, maanaam mooy ki nga xam ne moom la Yàlla def muy njiit. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, huwa zimaamul amri milaakuhu. Kon zimaam ci langue arabe sax tekkiwul ruux. Te maa ngi defiyee Alpha Ba bu indee fenn fenn ci àdduna fu zimaam di tekkee ruux, bis boobu nekkatuma murit, ab wahabiste la. Léegi nag ñu ñëw xool nan la Sëriñ Tuubaa firee zimaam ci xasiida yi. Maa ngi ci xasiida ak Asxaabul Jannati. Mu ne: bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko sobb alaxira. Asxaabul jannati, waa àjjana. Kon lii lay jël lettre bu ne mu woy ci ab bayit. Ma ngi tàmbalee ci alif, moo tax mu ne: ilayka, jëm na ci yow, yaa xayral bariyati, yow ngën ji mbindeef, assalaam, nuyoo. Kan moo lay nuyu? Xadimika, ki lay liggéeyal, allazi, ki nga xam ne kafaytuhoo, yaa ko fegal yow yonent bi, almalam, yeddaanga. Kenn dootu yedd Sëriñ Tubaa ndax yonent bi moo ko fegal lépp luy yeddaanga. Sàllaa, Yàlla na dolli xéewal, alayka, ci yow yonent bi, abadan, ba faw, maxa salaam, ànd ak dolli kóolute, doon dolli mucc, fil aali, ak sa waa kër, wal asxaabi, ak say saxaaba. Kan moo koy def? Faaxel ji rabbunaa, suñ borom, asalaam, moom mi jàmm. Xosta làq nga maqaaman, maqaama yoo xam ne duuna hoo kullu maqaam, bépp maqaama da koo féete suuf, sa maqaama féete kaw bépp maqaama. Yaa noora kulli aabidin, yow leer képp kuy aji jaamu, saama, moo xam day woor, waxaama, tey taxaw di naafila. Anta, yow yonent bi, allazi, yaa ki nga xam ne axrajana mina zalaam, génne nañu ci leeru, ci lëndëmuk bokkaale Yàlla, bi ka ci sa daraja, li nóori, jëmee ñu ci leeru ngëm Yàlla. Man Yàlla mi nga xam ne xabaaka, may na la, jox na la, bil kalaami, ci alxuraan mi nga xam ne mooy kalaamullah. Moo tax mu ne ko: basharakal jamilu, Yàlla na la Yàlla mi nga xam ne mooy aji rafet bégal, yaa xayra imaam, yow ngën ji njiit, yow sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga lii lay bëgg a wax, yow ngën ji njiit bi maa nawaytu, ci loo xam ne ni yéene naa man Serigne Touba fii ka ci yow sax yéen jëf joo xam ne ni zaatamaam jëf ju mat lay doon. Yàlla na la ci Yàlla bégal. Anta, yow yonent bi, annabi, yaay kañu solo, wa rasul, yaay ki ñu yónni, wal xumaam, yaay docteur bi matale nga xam ne yaay faj feebaru biir ak feebaru bitti. Bi ka nekk na ci yow, bi ka ci yow inqiyaadu saalihina lay womatoo nit ñu baax ñi, bis zimaam. Zimaam a ngi nii ci ak nosu, mooy nit ñu baax ñépp dañoo nosu topp ci sa ginnaaw nga jiitu. Moo tax mu ne ko yaa xëyra imaam. Kon zimaam ci Sëriñ Tuuba njiit lay tekki. Moo tax inqiyaadu saalihina, nit ñu baax ñépp dañuy womatu bi zimaam, ci nosu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko anta nabi wa rasulu wal xumaam bi kan qiyaadu saalihina bi zimaam, ci ak nosu. Zimaam a ngi nii, tekkiwul ruux. Ay Alpha Ba, ragalal Yàlla. Ma eggale xasida gi. Làkka ñeel na la yow yonent bi la daa rabbil waraa, ca borom mbindeefe, ku la maram, bépp càkkutéef loo sàkku ca Yàlla suñ borom defal la ko. Làkka bi hii, ñeel na la ci moom, yaa sayidi, yow sama sang bi, asnaxtiraam, gën jaa màgg wormaal, worma ya gën a kawe suñ borom jox na la ko. Moo tax mu ne laa yaa ayyuha allazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din.
An tahbata ahmalukum antum la tashuruna. Jaada tabe na lanaa ñeel nu. Kan moo ñu may? A baaxin, Yàlla mi aji des taxalaa mi nga xam ne jombante na an maanaam muy nelaw. Yàlla du nelaw, laa taxuzu sinatun wala nawmun. Yàlla moomu lan la ñu may? Bi ka ci sa daraja lañu la tabee ci yow. Yàlla moo ñu la baaxe. Fa anta yow sayidi, yow sama sang bi, xayrul anam, yow mi gën ji mbindeef. Nawetu yéene naa kon sukkuruhoo, sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu la baaxe, alayka ci yow. Nawetu yéene naa sukkuruhoo, sant ko moom Yàlla, alayka ci yow, xéewal gim ñu la xéewale yow yonent bi. Kulla xam, bépp at nag, chaque année, wa kulla shahrin, ak chaque mois, bépp weer. Wal kitaabu, te alxuraan lii di xam mooy sama ndëxañteef, mooy sama trésor. Nawaytu yéene naa sukkuruhoo, sant Yàlla, alayka ci yow, bi xilaam, ci sama xalima, di tagg rek, di way, di sant Yàlla. Wa xayriha, wa xayriha, ak leneen lu dul sama xalima sax dinaa ci sant Yàlla. Yaasa jawaamihil kalaam, yow mi nga xam ne yow yaay borom jawaamihil kalaam, maanaam sa wax day làmboo wax ya gën a mat, téere ya tàmbalee ca maam Aadama tamit ba ci yonent Yàlla Iisa ak alxuraan, lépp ci yow la matee, yépp ci yow la dajale. Hadiyati xuz karaman bilan siram, jëlal sama addiya ji ci sa tedd nga, ci lu dul dañ nag, may joxe addiya rek. Yaa xaa idan lii min ilahikal maram, yow mi nga xam ne yaa ma sàkkul ci suñ boroom, yaa ma womatal ci suñ boroom la ma doon sàkku, mooy talabta rasulullahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yu xëye bi. Moo tax mu ne tubtu li rabbi, tuubal naa sama borom, maa ngi tuubal Yàlla sama borom. Zairan bi zanizam, ma lay ziyaare yow yonent bi ci xasida gii, way wii maa ngi la ciy ziyaare, maanaam zairan bi zanizam lakka te waxablahu xabawta bi xisam. Ca bu njëkk tabe woon nga, mayoon nga ma ci mbir yu màgg yow sallallahu alayhi wa sallam, joxoon nga ma ay mbir yu rëy rëy rëy. Kon fii la xasida gi yam. Hum fiha xaaliduna, ñoom dañuy sax àjjana. Loolu geneen xasida la, waaye daal zimaam li muy tekki mooy njiit. Kon Alpha Ba, indil ñu fu zimaam di tekkee ruux, wala nga delluwaat tuubal Yàlla, ndax lii gis naa ci ay nit wax Sëriñ Tuubaa wax ja gën a doy waar, te dara waralu ko lu dul nii nga firee bayitu jàmbur, tekkee ko noo xam ne nii mësu koo tekkee. Sëriñ Tuubaa nee na zimaam njiit lay tekki. Moo tax mu ne ko bi ka yow ci yow yónnent bi inxiyaadu saalixiina la nit ñu baax ñuy womatoo bi zimaam ci nosu topp ci sa ginnaaw. Yow nga ne ruux lay tekki. Wallaahi yowmal xiyaam di nga ko layoog suñ borom bala ngaa jéggi siraat. Wallaahi yéen wahabis yi, bu ngeen delluwut ginnaaw, bàyyi mbindi kilifa diine yi ngeen di firee nu leen neex, bu ngeen ci dee safara ngeen jëm. Yàlla na Yàlla musal ci wahabis yi. Kon premier épisode gi nii leeral fene Alpha Ba yi zimaam musuta tekki ruux. Sëriñ Tuubaa dane Yàlla def na ko njiitu jamonoom, nit ñi mu jiitu ñu topp ci moom bu yomal xiyaamee. Yow ma naduxu kullu ina unaasin bi imaamihim, way na ko sax nazahani minal wara baaxil xadim allamahum bi anna nii abdul xadim. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.